Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi nekk ci cant yi di fecc, xam nga fecc man duma ci expert, xaw ma ndax da ngeen di dukkat, xaw ma ndax da ngeen di ndaw rabin, da ngeen di raas wala da ngeen di lëmbal, xaw ma ci benn la ci. Est-ce que te ngeen woon a seet yoon wi? Du caagi ni ñëpp la neex de, ak am ñum naqari sax fecc mi, ndax danoo xam ni waxtu ni mu seeree mënoon nanoo waneel Sëñ Tuubaa ci waxtu yi nu am, waneel ko yoon wi lu dàq li ngeen di def te gën ko. Fecc moom, fecc mi ngeen def ni benn yiw da ci, benn yiw da cee nekkul. Am nag benn borom jaxasaan boo xam ne moom baal xel say mbokki murit, bu dee ab murit nga, baal xel sa mbokki murit, li ngay wane nii bëgg nañ nga wane leen lu dàq lool. Mu toll yoon wi moom mand du fi maye garaat.
Abonné leen.
Fecc rek gisagun ku fi may kenn, gisagun lu fi may kenn fecc. Waaw, gannaaw jot naa ni kàddu gi nag danaa waxaale itam ñu bare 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 ñoo xam dañuy ne ci yoon wi tey bëgg a layal yoon wi di ko teg ci xelum képp. Du caagi ne yoon wi xel mu jub rek la, ba tax nu waaye bëgg a layale yoon wi rek dem seet lu jub ci xelam. Maa ngi dégg koo xam ne mu ngi taxaw di wax ndogu yi nga xam ne njabootu Cheikh Ibrahima koy togg, mooy itaamu taam, di lu am cëslaay ci lislaam. Waaye waxee na ci ñoo xam ne ñu bari sax ñu ngi mel ne jëf jooju du jëf ju baax, te ñoom tam ñi koy toon teguñu ko fenn fu du ci bakkan rek, ndax xam nañu itaamu taam lu rëy daraja la li waj illaahi. Waaye teewul nam ca waxee mooy mel na ko naan bu ngeen wooroon 3 weer ñu jox leen dogu 3 weer, te du ngeen dem àjjana, dañu fi baax. Sa àjjana jooju bu ko wékk ci ñi ngay jox ndogu, wékk ko ci jëfal Yàlla lu baax te rafet ci njot. Àjjana moom yaatu na lool, te li fa yóbbuwaate nag bari na lool. Xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne li ñu xam ci li yóbbuwaate àjjana dafa mel ne nit ñi ñaar lañ wax. Ñaar mooy jaamu Yàlla sabab la ci li fa yóbbuwaate àjjana, sabab la ca sax. Ba ca des mooy coobare suñu borom. Suñu borom dana fa dugal ku jaamu, dana fa dugal ku ko neex. Lii nag mooy loo xam ne fóore du ko weddi moom. Suñu borom dana dugal àjjana ku góorgóorlu, dana fa dugal ahlu taqwa moo am ak ahlul maxfira, dana fa dugal koo xam ne coobare ma ko fay dugal. Te ab murid moom maanaam du jëfal Yàlla ngir àjjana, day jëfal Yàlla ngir yaay Yàlla dafa yaayoo ku ko jëfal. Boobu cër Sëñ Muntaxa waxoon na ne yaakaar naa ne murid bu dee yitte ja kawe ne dëgg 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 àjjana du ko tax a jóg, ndax àjjana sa moromum jaam rek la. Yàlla am na lu dàq àjjana, am lu gën àjjana. Kon ab murid du caagi ne àjjana ko tax a jóg bu dee yitteem kawe na dëgg dëgg dëgg, ndax Yàlla dàq àjjana. Yowmal xiyaam sunu borom bu feeñoo waa àjjana ba noppi day santaan malaaka yi ñu yokkaat neexaayu àjjana, ndax àjjana day soof ci ñoom moo tax. Waaye nag suy delluwaat am na mu xarraboona yoo xam ni fa sunu borom ñoom lañuy nekk. Loolu nag daanaka mooy cër ba fexe fexe ba bokk ci ñi nga xam ni yomal xiyaam malawul a'la la ñuy, bu yomal xiyaamee malawul a'la la ñuy dëkk ñoom. Àjjana récompense la. Sunu borom am na lu ko ëpp, am na lu ko dàq. Loolu nag mooy cër, mooy min hal mataaya bi himmatil aliyaati. Ab murit foofu la yitteem war a jëm. Kon nag du loolu mooy war a layal ndog yi Baay Faal yi togg. Ñoom amuñoo, ñoom kenn du seen interlocuteur ci diine ku dul Sëñ Tuubaa. Fi mu toll Baay Faal kenn mënu koo xëyloo ci toolu ku dul toolub Sëñ Tuubaa, mënoo ko cee xëyloo. Maanaam gis nañ waa lislaam ji nag bari nañu ñëpp, ñu jox ñëpp seen cër te nangul leen, waaye ñoom seenub liggéey ci Sëñ Tuubaa lañ ko jëmee, joxuñu ko kenn. Buñ ko joxee itam noppi nañ ci. Waaw, bu yomal xiyaamee nag ginnaaw suñu borom nee na wajadu maa xamilu xaadira, kenn ku ne wa kullu insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawmal xiyaamati kitaaban yalqaahu mansuura, ni ko iqra kitaabak kafaa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Lu fa waay fekk rek muy loolu. Waaw, waaye kon nañ du loola ko war a layal. Fecc mi daal ak yenn xutba yi Ak di tooñaale loo xam ni sëñ bi jàngalewu ko, njabootu sëñ bi jàngalewu ko, waaye da ngay gis murit boo xam si ci sañ-sañam moom diine ji dafa am ñun ko bokkal nag ñoo xam ne war nañ leen a waggar ñun itam. War a xool am na ci loo xam ne soo ko waxee day kobas seen xol, da koy metti, da koy domp. Te bokk na ci ab jullit mu musal jullit ñi. Al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Néew ma nag bu kenn tontu moom ku kii moom ku dugg ci yoonu xoos moom nañ ko ko sabañ bam saf, waaye toujours nañ koy teg ci xam-xam ak njàngaleem yoon wi akub yar ak dal ak bañ a mel ne tooñkat yi. Ndax ku yaradiku saa boo dajeeg moom na nga xam ne bin lay yar ngir boo dajee ku yaradikoo tax. Koo xam ne bagage yi diine nekku ci moom mooy yaruwul. Wala qad amuru ala laimu yasubbu nii fa aifu suma aqul laa yaani nii. Gën a taaralaatal daal taaru yoon wi. Ndax yoon wi moom bu dee nit dafa bëgg a taxaw ci xel mu sell rek wala ay téere yum jàng wala yooyu ngir wane ni yoonu murit du yoon wu dëggu, reetaan ko yërëm ko moo gën nga di ko naw wala di ko fonk. Ndax loolu am na ñu tàmbali woon di ko wax ba màgget yor yat di sukkootu te amuñu ci ndam. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ak mag ñi mu tombee leen jamono, bu nit bëggee ñëw wax ni baaxuñu woon, maanaam bëgg koo layal daal, bëgg a layal ni sëñ bi loolu itam da koy bàyyi loolu rek, xam ni dugg na ci coono boo xam ni du ko gaaw a wàcc. Mooy bëgg a fexe ba wax ni sëñ bi nekkul woon ci diine. Kon de kon diine kenn néew ci li Sëñ Muntaxa wax ni Sëñ Musaa Jatara jàngal aaya bi mujj ci sootu Ahzaab: inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa xamalaha al insaan innahu kaana zaluman jahula. Ba mu àgg mu ni ko amaanatu diin googu nag laay wax ne bu dee Sëñ Tuubaa matalu ko kon kenn matalul. Sëñ moom bu dee nekkul ci diine doo fi tudd tur nag naan kii, waaye dama naan kenn kon kenn néew ci woon. Waaw, man loolu mooy sama kii. Man li tax ma jàpp ba ngir gaa yi ba xam dañ mën dara ci murit gi wala ñu mën dara ci Baay Faal gi, sama bopp laa ko natt. Mooy man ku ci wóolu boppam na fexe man ba détourné ma rek. Su boobaa man, ndax man maay ki mooy man maay ki gën a tuuti ci donge yi. Léegi nag lu waay jàng ba ngir bëgg a màbbu murit gi ak di ko dajeeg yooyu na tàmbali ci man. Man fi mu toll nii gaa yi nañ ay pikk la ñu yor ak marto ak yooyu yëpp, waaye bi ñuy daaj man yëguma ko sax. Mu ngi mel ne challenge boobu nga xam ne dafa am ndaama genn duguj goo xam ni daa fekk ponkal mu toog mu sàcc téléphone bi di daw di daw di daw di daw di daw bay xixit daw di gestu daw def na li man lépp. Waaye bi mu taxawee ngir noppalu bi sa waaye gestoo ba léegi da koo gis ci wetam mooy waaye daa tàllal loxo bi rek nangu téléphone am, maanaam lam daw lépp def ko ci yitteeg yëpp, sa waaye daa tàllal loxo bi rek nanguwaat téléphone bi. Man na gars yi lii ñuy wax nii yëpp ni ma déggee Sëñ Ahmadou Mbacké Daaru wax ko da lay gën a gëmloo Sëñ Tuubaa. Te liñ ciy déggee mooy fal kullu minhumu lahu nuuraani kama nassa bihi sawla irfaani fa nuuru dafin yadfaul mahruma wa nuuru jalbin yajlubul makruma aw kama xaal. Waaw, dara ngeen mënul ci Sëñ Tuubaa, dara ngeen mënul ci yoonu murid, dara ngeen mënul ci Cheikh Ibra. Ndax jamono bii nga xam ne kaddu yaa ngay tàng, nit ñi di wax ba mar, mbana yee ñoom ña ngay tegee di togg ba ngoon jotee ñu yóbbu. Te li ñuy togg nag kenn joxu leen ko nag, moom du kenn ku leen ko jox, ñoo ko ñaqal seen bopp. Te jëf nag balaa teey boroom ñaq ko ba mu lew ko mu dellawaat ko Yàlla. Loolu kenn mënu koo ayibal ci diine, ku ko bëgg a ayibal diine doo ko teg fenn. Kon daal saa su nekk nañuy gën a soññetewaat mbokki taalibe yi, watandiku fecc mi, yenn wax yi nga xam ne itam amul solo, laxnal xawli nu wattu ko te waneel sëñ bi itam, te waneel sëñ bi loo xam ne ndax sëñ bi fascination bi nekk ci yoonu murit mooy lépp rafet. Bi weeru koor gi nii dikkee, boo xoolee ni alxuraan dundee ak ni ko xale yi di def, nga xam ne kenn ku nekk ci ñun jullit ñi li ñu war a mënante mooy ci téere bi Yàlla ak jëf. Te loolu boo xoolee li ci ñi nga xam si dañuy ayibal mag ñi ak di ayibal murit gi, ñoom fi mu toll ñoom mënuñu ko, ñoom fi mu toll Mënunu lool ci alxuraan, mënuñu ci daal lu bari, dañ cay nekk di jéem rek, waaye dafa mel ne sax sirru ba suñu boobu leen koy nëbb. Ku ci jug fii sax ngir jéem a wax, bu dee ci sëñ bi la ko jëmee, da ngay gis ni alxuraan ja day mujj gàntal ba jaxase rek lay def, bu dee xadis mu jaxase ko. Ci yooyu rek lañ nekk.